Oméga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, balaa maa dee, jéeg ji nekk seen biir néegu sëy di dégganteeg seen ex far yi. Yow yaa xayti mu laanaa, boo amee jëkkër, looy dégganteeg sa ex far? Koo xam ne da ngeen doon génn, génnatu leen, am nga jëkkër, looy dégganteeg moom? Balaa maa dee ñu naan waaw, xam nga moom dafa baax, daf may conseiller. Yaa xayti mu laanaa, ex far fan la mën a nekkee conseiller? Ah, lii moo tax ngeen di jur ay puupa, ay doom yuy saaga ay ndey, ñu tekkiwul dara, ñuy rendeeku. Réglé leen seen néegu sëy yi. Yow boo amee jëkkër, respectel sa jëkkër, nga nekk ak moom. Sa ex far monta nekk sa conseil, munoo wax a wax ba mu nekk sa conseil. Bu ko defee nag ñuy déggante ci suuf, di envoyante ay message, ba jékki saa nag ñu wootante ci ruq nag, mu nukkus ko ba mu ne zuuy, nga jëlee ca ëmb, jiiñ ko sa jëkkër. Fu ngeen ka teg? Jéeg ji, réglé leen, toog leen sëy sëy bu baax, naka mag ñu njëkk ña daan defee, ngeen mën a am doom yu baax. Yow sa ex far bu la bëggoon du la takk. Ah, nga ne noonu dangaa garder numéro am di dégganteeg moom. Balaa maa dee mu naan waa xam nga moom damay conseiller, moo tax ah may dégganteeg moom. Yaa xëyti mu laa naa, fan nga mën a dégganteeg sa ex far muy naturel? Loolu nu mu munee nekk? Ah, ex copain danga koy diviser ci sa vie, tekka nale. Te bu la bëggoon sax, yaa xayti mu laa naa, da lay takk. Waaye deful fulla ba keneen ñëw def fulla. Ñàkk fayda weesuwul ngay dégganteeg moom nag. Sincèreul, munul nekk amitié bu sincère, munta nekk sa xarit, munoo wax bu mu nekk sa conseiller, ndax courant bi day jàll. Réglé leen ci seen néegu sëy yi, toog leen sëy comme ni ko maam ya daan defee bu njëkk ba. E ala kama sa ala naxira atuy sa sawali. Bref, balaa maa dee nga nekk sa néegu sëy. Ah, waaye yéen parents yi am ngeen ci part de responsabilité, ndax dangay fekk nit maye ko mariage forcé, koo xam ne bugg ko. Néegu sëy dafa xat, te mbëggeel nag nga nekk ak ki nga bëgg nga mën a nekkal mu sincère. Koo buggul ku ne di nga wuti koo bëgg ku lay nukus. Bàyyi leen di maye nit ñi te bugguñu ko. Ah, dee leen may nit ka mu bëgg, bu ko defee ñu mën a toog sëy sëy bu normal. Waaye boo mën a toog sëy sëy bu normal, waaye boo forcé nit maye ko ci sëyam, muy dégganteeg ex faram rek, ñuy gisante ci ruq, mu koy nukus. Ah, ba bal ba tàkk nag, bu ko ëmbalee maanaam de ñuy dem tribunal nag di yegg ak a wàcce, mu naan waaw, c'est-à-dire xam nga daf ma doon conseil, ah moo taxoon ma garder numéro am. Yàqeeti mu laa naa, ex far fu mu la mën a conseil? Ex copain fan la la mën a conseiller? Góor ñi nga xam ne seen nafsu bakkan la ñuy topp, seen xel gàtt, seen nafsu bakken fu seen lu neex neex nekk ñu nga ca, buñ ca paree pare nañ ca. Amuñu ngor, bon nañu, soxor, iñaan, iñañati. Duñ la digal lu baax. Boo nekkee ñoom ba bàyyi leen dem say ak keneen, ñu ngay xool nuñ la xëccee, def la yëfu saay-saay. Buñ ca paree pare nañ ca. Yow jigéen nga war a am dignité ak personnalité, ñàkk fayda ak personnalité di topp ci ginnaaw góor di daw, foo ko teg? Doo respecté ki nga nekkal sëy ak moom. Boo bëggatul sëy bi, sëy daggan na fa sa daggan, nga divorcé dem ànd ak moom, ngeen di nukku sante. Amul leneen. Jéeg di respecté leen seen jëkkër yi, bàyyi ñi ngeen di woowee seen ex far yi, ngeen naan ay sama conseiller ak dugg na fii, génn na fii. Loolu fu mu munee nekk? Ah, doy na waar.